Amul àq ju dox suñu digg moom ci defu ko. Mënul nag ku ne mu woo la ne la lii ak laa ak lale, waaye am na ay nit ñu muy yebal ak yónni Di ngir ñu am reconnaissance ci sa relation ak ñoom, ñoo ñorul yegg si.
pour ñuy dem.
Kon yow bu la am problème ak président bi, bu la am problème ak premier ministre bi, ñoom fa ñu taxawoon ci yow di wax ne une femme brave nga, une femme nangam ak nangam, loolu mu wax noonu, loolu mooy dëgg ci moom te xam na ko. Tey ñun ñëpp ci Sénégal ñuy dund, Sonko ci gën a xam yow sa valeur lan la yow. Ndax xam na ne toll na ci benn xaala ak situation boo xam ne yaa quelque chose. Nga may ma nag tuuti rek, maa ngi jégalu bu baax ba si.
Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Waaw, léegi nag wax na ci biir yoo xam ni moom passeport da ngeen dama ko am.
Diplomatique.
Diplomate da ngeen am naa ko. Ba dem naa fi sax Dubai, dem ñëwaat. Waaye man passeport diplomatique su ma ko amoon, yéen du ngeen ko yëg. Maag sama jëkkër.
Maag sama jëkkër rek.
Ñoo ko, ñoom rek ñoo ko yëg. Loolu de si Ndeye Khady Ndiaye, yéen nguur gi yéen lay waxal. Xam nga lu mu bëgg a wax?
Waaw.
Passeport diplomatique bi ngeen jàpp ne bu ngeen ma ko joxee nit ñi yëg ko, mu doon seenu xas, bu ngeen ma ko joxoon kenn du ko yëg. Loolu la bëgg a wax de.
Ah, loolu la bëgg a wax.
Loolu la bëgg a wax.
Ok.
Loolu la bëgg a wax. Passeport diplomatique bi ngeen jàpp bu ngeen ma ko joxee nit ñi yëg ko, xasee leen ko, kenn du ko yëg. Man ak sama borom kër dañoo ko yëg. Dégg nga, loolu la leen bëgg wax. Man na ku am secret laa. Ku am vie privée laa. Koo xam ne laa itam du ma wax lu dul noonu. Loolu rek la leen bëgg a yëgal.
Dëgg la.
Kon ku man situation Ndeye Khady Ndiaye ci njëlbeen, ci génn bu njëkk ba, luñ ko ratifié woon, mu ne li ma jariñ ci ay niti Pastef ñoo xam ne xamuñu sax, doonuñu sax ay politiciens, man ku ma wane la defal nangam nga def. Wax na dëgg, ndax loolu moom waxoon na ko. Nee na man toog naa fii, benn camion gaara fi ne ana kër Ndeye Khady Ndiaye, ñu ne ko mi ngi ne ci Kër Massar. Nee na camion bi di wàcc ceeb, di wàcc suukar, di wàcc diw, ma man xawma li muy wàcc, man fan laa ko jëmee. Mun ma yow laa ko may. Ñaari nit ñëw na fi di wàññi xaalis di ma jox, di ma jox ba man xawma xaalis bi may jox nan laa koy def te xawma ko mu yónnee nañ maa yónnee yónnee ba lañ ma yónnee xamatuma nu ma koy def. Yaa ngi de ñu mel noonu nag laa jàppoon bi defee déclaration bi, ñooñu ñoo ko wane quoi, yow kat procès bu doon am day yaay ndayam. Procès bu doon am day yaay ndayam. Kon attaque yi nga def jëmale ko ci gouvernement bi, loolu warul. Xanaa ñun sax boo ñu woowoon wax ñu wax ci sa problème, man ko régler. Te effectivement loolu laa gis ne moo tax mu defaat demi tour nag, ñëw ngir di rafetal, di wane ne man de président bi sax su ma ko woowee téléphone laaj ko lu ma ko laaj jox ma ko. Lam ci jublu lenn la, dégg nga, muy président bi man maa ko tuumaaloon démb ne amu leen sama jot, indi ngeen seen i femmes yu leen neex teg fet ko seen mois de mars. Waaye li mu bëgg a dindi mooy man maa ngi moom amuñ ay complicité lañ, amuñ benn problème, lu ma leen sant naañ ma ko defal. Loolu la bëgg a wax.
Loolu la bëgg a wax.
Bëgg a rectifier waat. Massamba ak Mademba yi di kon lu ñoom mel na nit ñi dañoo déglu vidéo yi. Bëgg a déformer wax ji.
Alors
Te man ma topp ko di début à la fin, ñëpp xam li ndaw si bëgg a wax. Li mu bëgg a wax rek mooy sama waxi démb ja, malgré am na ñum tuuse, am na ñum laal. Waaye jublu ma ko ci woon, maa ngi jéggalu, lii la bëgg a wax, maa ngi jéggalu. Kon président ma sama waaye sama xarit la, lu ma ko sant mën na ko def. Waxuma ñoom sax, waaye ñi gëm seen procès sax dañ may jariñ leen, dañ may féete fu ne. Di rectifier wax ji, bi mu ko wax rectifier ba da ngaa jël séquence bi leen ci arrangé ñu dagg ko. Mooy li yonte boo xoon na yéen xale yi, suñ leen waxee dëgg ngeen duma leen, bu ñu leen fenee ngeen bàyyi leen.
D'accord, alors am na solo. Bëgg naa nag foofu balaa ñu fay génn, man dama bëgg am sa xalaat ci benn mbir, parce que aussi sortie bi nekkul ci volet boobu rek, maanaam volet nan ma jox xaalis, bu ñu jox xaalis war naa ko am fale, amuma ko fii. Gis nañ également waxee na xol, ndax leen ko def peut-être ci deer metti na ko, mu dem bay wax kan ni 2021 ba mu mettee man rek maa fi nekkoon sax. Demoon na ne président Diomaye bi nekkoon opposant tey doon wax kan ni ndaw si mooy suñu dernier cartouche. Dëgg ni mu ko waxee, nañ ko jàpp, nan fexe mu ànd ak ñun toujours, mu junjee ko noonu. Tey jii am ñoo gis tey daal, gis naa tey personnellement ñu bari ci média bi di wax ne que ni bu yàggee nii dina déraper, dafa war a noppi toog, tout ça. Est-ce que jàpp nga ni noppi googu?
Ndeye Khady Ndiaye du déraper sax. Ndeye Khady Ndiaye du déraper, parce que daal déraper mooy déraper fa muy déraper da ko weesu. Fi ne moom koo xam ne la bu doonub safoor, ma ne la mboolem sens interdit yëpp weesu na ko ba mu ngi ci kaw péage bi dem yoonam. Mënul déraper. Problème bi kay mooy mu dem te yóbbaale wut client yi. Même yóbbaale wut client yi mooy ñam àndaloon démb dem ba mu wan leen ginnaaw. Soo boobaa mënu leen a waxal sax lu dul noonu, parce que du ko def. Daa xam ne man xaw ma ko, wallaahi wa rabbil kaabati.
Xamoo ko.
Xaw ma ko fenn ci àddina. Ci télé laa ko xamee. Ak ci réseaux sociaux yi, jeex na.
Du déraper.
Waaw, du déraper. Ndax damaa xam ni jamono ba mu doon déraper, moom daf ko weesu. Léegi kay lii problème bi mooy, Ndeye Khady, da ngeen a war a wax ak moom.
Kan mooy wax ak moom?
Ñëpp a war a wax ak moom.
Sénégalais yi.
Déedéet, jëmmi waa nguur gi.
Ah.
Man de bu doon mën a man su ma doon premier ministre bi, Ndeye Khady Ndiaye du ma ko boole ak kenn muy wax ak moom.
Ma ko jël.
Man maa ko dul may muy génn di wax, maa ko dul may loolu. Daa bokk ci ñi nga xam ne dama leen tere ñu wax. Xam nga dama leen tere ñu wax. Ndeye Khady koo xam ne la ba wax jotee mu war a wax drapé, loolu weesu na ko. Te problème it Sonko itam amul problème, amul benn problème ci kaw li ñu koy tuumaal lu mu ci dàq laale ko ci. Man ba may waat di julli takkusaan ba pare jël sama alxuraan di waat, xam nga fu ma fekk? Si bi xotaan. Si bi xotaan sama benn kër wëllëre. Ñu am benn réunion bi ñu doon def. Nit toog ci jotaay ba di wax ni moom xam na Adji Sarr. Adji Sarr xaritam la. Nangam ak nangam. Wax ban mën daal wax ji dëgg la. Waaw, bëgg ma confiance, xam nga nit ñi dañoo naafeq.
Man ma jëlee ba sëlmal, ma ne ko diw, mu ne ma ne ko jox ma, am nga alxuraan? Mu ne ma waaw. Ma ne ko jox ma, boo ko amul nga dem ci sama oto. Mu am naa ko, xamul li ma koy doyee. Mu dikk ma ne ko maa ngi giñ ci alxuraan ji may wax. Mu ne ma ne ko Sonko lii ñu koy ji taqwu ci laalewu ci, te booba plainte bi sax jotagu ci.
D'accord.
Koo xam nga man day saa man la ma gëmoon ba ma koy gëm. Booba gëm ko jafe. Man Sonko mosuma ko xas lu ma wéet ak lu ma wéetaliku. Mosuma ko wax lu ñaaw ci sama biir néeg sax laa la wax.
Dëgg la.
Waaw, waxuma laa nag ci kaw nit ñi di ko dégg.
D'accord.
Man position bi ma ci am mooy bi ci sama xol am, mooy dama ko bëgg, dama ko gëm.
Te gëm nga li muy def.
Te gëm naa li muy def, te li muy def lépp jaar na yoon.
D'accord sëñ.
Waaye man sama ay man maa dul bàyyee. Sama koo xam ne sama nit la, maa ko dul bàyyee kenn.
Waaw, xam naa li nga wax.
Jëmm Ndeye Khady Ndiaye, man maa gisul ne Sonko da ko war a bàyyee kenn. Xam nga, wala bu ko dee bàyyee, mu bàyyee ko homme de confiance am. Homme de confiance am. Homme de confiance am boo xam ne xam na ni maanaam mooy Sonko, Sonko mooy moom. Par exemple homme de confiance bu mel ni Diomaye, boo xam nga Diomaye président léegi amul jot, amul temps.
Dëgg la.
Di woo am Ndeye Khady Ndiaye di tëj ak moom wala muy wét ak moom wala mu koy dalal, loolu amul temps boobu, te Ndeye Khady sax soxlawut loolu. Sonko it amul temps di ko recevoir ci ay bureau, waaye yor na seen téléphone yii nii, am nañ ci ay Masamba ak ma dem yoo xam ne ah diw Ndeye Khady Ndiaye kat nee na daa bëgg ñu dimbalee ko ca DER benn 3 million bu mu jëndee nangam nangam, nee na daa bëgg a liggéey, dem leen ngeen lebal ko 3 million te ngeen fexe ngeen wax ko tranche mu koy fayee, mu fexe koo fay, jeex na.
Yomb na sëñ bi. Alors sëñ bi, ñu jéem avancé tuuti. Gis nañ que ni daan nañu féete indépendance bu Sénégal niki fan yi ñu passé. Président Diomaye nekk bu njëkkam boo xam ni bàyyi na ko xel, féete na ko, ndax bi ko fekkoon daaw daanaka da fekk doon soog a jël nguur, dañ ko simple woon. Alors configuration bi ni ñu ko doxalee tey, premier ministre ñëw teertu ko, ñaari première dame yi, une première ñaari première dame am Sénégal ñëw taxaw, wax dëgg yàlla ci kana taxawaay bu yànji Absa ak Marie Khone Faye. Voilà, mu nekk loo xam ni am na ci jàmm ak salaam, ay invité lépp daanaka bu da jeexaan sax bu njëkk da nga daan gis mu jeex rek pëccëxoo am, kenn ku nekk di xool foo jaar. Mais cette année là configuration bi, gan ñëw dem ñu teertu ko, keneen dem, keneen dem, ba ñëpp dem, amul benn jaxasoo. Nan nga gisee mbir mi?
Absa Faye yaakaar naa ak Marie Khone Faye, ñoom ñaar ña Faye lañ sant.
Absa, waaw, madame Faye, ay madame Faye.
Madame Faye lañ sant, yaakaar naa ñoom it ba ñoom Faye lañ sant, Absa Faye ak Marie Khone Faye.
Ah, peut-être noonu la ko.
Waaw, xam naa leen. Léegi gis nga li weesu nii. Réew lu ci waay di wut rek nay jàmm. Réew itam ku ko waay di jox wala ku ko mën a yor, fexeel ba ña ko moom jox la ko. Mooy tax lépp sedd. Ndax boo ko yoree ba force ko nit ñi ba yor ko, problème bi ngay am mooy li ngay woote ne république bee tax nga di ko woote, ña ci war a ñëw duñ ñëw, te ña ci jot a ñëw itam duñ la gëm.
Dëgg la.
Waaw, général bi day taxaw di la xool di maaj ak yëkkati loxo ko def yëfam, mu xam ne lii da nga koo lijjanti ba ñëw fi rek, moom itam mu seet nu muy lijjanti ngir des fa.
Dëgg la.
Maanaam officier bi day ñëw di la xool en tant que président, xam ne lii da nga koo lijjanti noot gaa yi ba toog fi rek, te moom sax aw laajte mi ngi ci. Kon moom itam day seet nu mu def ba toog fa rek. Boo doon lim corps yi ne ci armée ak gendarmerie ak police, ba ci l'intérieur ba et cetera, ñëpp ñoo ñëpp gis-gis boobu la ñu am. Waaye tey bu officier bi ñëwee wala commandant bi ñëw wala général bi ñëw, tooj taxaw jàkkaarloog Diomaye, xam ne moom tooj gi mu tooj en tant que Diomaye mi muy toojal mooy ki nga xam ne 18 million sénégalais yi ñoo taxaw nii, ndax ñoo jox koy seen kàddu ne ko fu la waaye fekk na la toojal. 18 millions yi lay toojal. Dégg nga aussi kooku boo koy def ak sérénité ak liberté totale boo xam ne xam na ne kii mooy patron bi. Te patron bi am na légitimité ci teg ma fi bu ko neexee, waaye am na légitimité ci jëlee ma fi bu ko neexee.
Dëgg la.
Du man ay bëgg-bëggam wala lu ko neex ci lay toog pour nekk fi, wala ay lu ko neex wala ci samay manœuvre laay toog pour ne fi. Loolu moo waral kenn ku ne ña war a def def nañ la ñu war a def, mooy askanu Sénégal voté nañ fal ke ñu war a fal démocratiquement, premier tour 54 % ci suffrage universel direct, démocratiquement, adduna bépp seere ko. Mu ñëw toog ca palais ba di organiser lu mel nii, kooku su dikkee dañoo xam dafa légitime pour organiser loolu. Aussi itam mu def ci def ne def nañ ci 4 milliards. Loolu itam man maa ngi leen ci interpellé, dina wax ne 4 milliards yi ba gaa baax na, mais man gis naa ni ba dee leen ko yokk.
Yokk ko.
Waaw, nañ ko yokk. Gis nga bisu kenn ku ne, kenn xëy bañ a liggéey. Ñu xëy dajee kafre, xëy dajee génn drapeau yi, génn fas yeeg oto yi, génn xale yi, génn jigéen ñi, ñu àndandoo bégge ba midi 1 heure, kenn ku ne dem sa kër. Ci benn bis par at mi. Loolu loo ngeen ko jëndee jar na ko.
Surtout muy indépendance.
Surtout muy indépendance. Loolu laa jublu. Mooy waxuma la régions yi, waxuma la département yi, waaye na ngeen fexe ba fépp fu ñuy wax 465 département yëpp nañ ko fexe na dañ koy organiser ba bu dikkatee, te lu mu laaj en tant que frais def leen ko, ndax loo xam ne la luy feexal xol yi. Gis nga alal ju ne dëgg la, danañ ko doyee faju, danañ ko doyee lekk, Danañ ko doyee naan, danañ ko doyee tukki, waaye danañ ko dajee itam feexal suñuy xol nag.
Waaw, dëgg loolu dëgg la, loolu moom dëgg la, sëñ bi. Waaw, loolu moom ginnaaw loolu daanaka njëriñam bëreetul.
Njëriñam bëreetul.
Waaw.
Dégg nga, te loolu ci feexal xol yi la bokk. Waaw, loolu ci luy feexal xol ci la bokk. Aussi itam, ni nga ko waxee, soxna yi ko dalal vraiment doon ay africain yoo xam ne kenn ci ñoom solu ci col goo xam ne boo ko séenee da nga naan daa am wenn xeet wu muy roy wulul xeet wuñ bokk. Amu ci ñoom.
Loolu dëgg la.
Te daa nga gis ñoo xam ne yu mel ni buñ ci daan ñëw, gis nga ko, ñaari ñoom ñaari daam yëpp, defe naa kenn ci ñoom ku ne teg nga ak musóor ci sa kaw bopp, ci li ma seetlu bopp. Damaa desee am ak seetlu bopp, waaye yaakaar naa ko daal. Bu dee ma rexoon moom bari na lu muy teg musóor.
D'accord.
Ke soxna see da koy def, yaakaar naa. Soxna si.
Ñoom ñaar ñëpp a koy def.
Ñoom ñaar ñëpp ko. Kon mi ngi noonu, dama ci desee am seetlu. Aussi itam colk ak wolof itam gis naa ne luñ bëgg la. Gis naa ne luñ bëgg la.
Waaw, d'habitude fu ñuy dem ah.
Fu ñuy dem, très bien, luñ bëgg la. Loolu man maa ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm d'une part, ak itam bi sëñ bi dikkee, sëñ bi lañ koy woowee foofu.
Waa nga dégg, waaw, sëñ bi, seen kilifa gi, waaw.
Waaw, bi sëñ bi dikkee, kenn ku ne ci ñoom bi nga ko nuyoo da nga ko jox loxo, da nga ko boole nga sukk nag. Pour li ñuy wax tradition africain. Mu doon loo xam ne loo am importance la. Ànd ak loolu lépp nag, li ci gën a baax, gën cee rafet, mooy prise d'arme nag bi ñu def nag. Prise d'arme bi. Nga xam ne taxaw le 2 la jël, le 3, le 4, mu ne deful prise d'arme parce que xam na ne moom préparé wu ko, waaju te bu ko fi defee mu demee neen. Ba leen di déwén nag mu ne naa jël temps pour waaj ko. Ren ne mu jëlee temps pour waaj, gis nga ko, raison yu baree baree bare défilé nañ. Ma am ci nag lu ma neex, loo xam ne bi ma ko xoolee, wallaahi rabbil kaxbati, dem naa ba dugg ci sama salle de bain di sangu, di ñaanal Ousmane Sonko. Ma xalaat ne kon man sama xel ne yow xanaa jàngoo ne ku ne ci wanag du wax.
Sëñ bi, loolu lan la?
Loolu lan la mooy Sonko dama ko seetaan, ma gis Jomaay mu ñëw, gars yi daal di koy accompagner, dalal ko. Dégg nga, en tant que institution. Dégg nga, la am ñëw, ñu accompagner ko ci bu xaw a yemamaay, bu xaw a yemamaay, bokkut ak bi ñu defal président bi de. Ma ne góor ak góor, góor dëgg mooy moom, mooy Sonko.
Ci nag.
Mooy institution bee gars yi màggal ak war maa la ko ajaka kooko wal ginnaaw Yàlla ci Sénégal gii mel na moom moo tee mu àgg suuf.
Moo tee mu bàpp.
Ah.
Moo tee
moo tee mu bàpp, mel na moom Sonko. Moo tee institution boobu ñu wax présidence, nga koy dégg ci armée bi wala nga koy dégg feneen.
Waaw, loolu dëgg la.
Mel na moom Sonko seul ci Sénégal. Moo tee loolu ñuy wax démocratie jóge fi, ndax 2024 ci décembre présidentielle la ñu waroon organiser. Ñu nekk fa ñukk 2000 mois de février bi, mois de mars bi, dem ba décembre 2024 ngir na Sonko daa bëgg a bokk. Ñu bafoué li ñuy wax démocratie Sénégal ak liberté de population sénégalaise bi et cetera. Kooku mel na moom seul mooy ki am kaddu taxaw ne man sama jëm ma ngeen bëgg a bokk ci élection wurul tax ñu xañ Sénégalais yi seen ak seen droit. Parce que dañu am droit voter ci mois de mars 2024. Encore yeggoon nag Sénégalais yi foo xam ne bu leen jaarale woon ci yoonu ngir nax leen sax, Sénégalais nangu, ndax gëmoon nañ lu mu leen wax noonu la. Mais loolu li ko gën a wéral mooy lu mu leen wax noonu loolu lañ gëm ñun. Nekkate yow moom lu mu ñu wax noonu la. Nekkate yow bu ko boppam taxoon di jóg. Man personnellement, man maay kii daan attaqué Sonko, ma sax ne waaw, nit ñi danoo gëm ne procès bi Ousmane Sonko la, xamuñu procès ay nit la. Man loolu bu ma sax dama ko daan mere. Ma daan toog fii Sénégal set di ko attaqué. Fii ñoo fi daan toog di ko attaqué. Doon na Sonko li wax wuru ko wax parce que moom mooy procès bi, moom mooy président bi, mooy candidat bi, mooy lépp. Loolu bu mu ko faxate parce que ñun nangam ak nangam, dama naan attaqué loolu. Dégg nga, ma ko attaqué bu baax sax. Ba toog naa man mu toog ci Modab fi ñuy defee sunu lancement Modab. Mu dikk toog fa wax ko fa. Keroog man dama koo njëkk a jël kaddu. Ba dikk toog mu door a jël kaddu, waaye moom bu ma njëkkoon a jël kaddu, man dinaa ko contester publiquement. Ba ma fa jógee, ma jógee Sénégal foofa noonu lañ doon def Sénégal set gi laa jawal si. Daal di dindi waxam jooju jëpp ne dara lu mu ci wax lu ma ci ànd amut.
Dëgg la.
Dara lu ma ci wax moom lu mu moom mooy procès bi, mooy lépp, mooy bopp bi, mooy geen bi, mooy kanam gi, mooy tànk yi, mooy kaw, mooy suuf, mooy lépp. Loolu laa mas a gëm.
D'accord.
Ndekete yow koo xam ne la doo koy faral di wax mooy ñi doon ànd ak moom. Moo xam Jomaay la, Alaaji Maalik Njaay la, Birame Souleye Diop la, kenn ci ñoom jëpp ko, kenn ci ñoom merewu ko. Ndax bu doon nit ku anaaniya, anaaniya mooy ku anaaniya nu ko français di waxee, waaye anaaniya mooy xam ku bëgg boppam daal, xam lu ñu wax mu ne man man man.
Orgueilleux.
Orgueilleux. Bu doon ko orgueilleux, néega ni si moom mi ngi fexe nu demee ca palais ba, te kat ña ko doon jéem a ko fexe. Mujj nañ demuñ palais, seeni parti demul palais, mujj nañ demuñ palais, seen demuñ palais, xanaa sax fa seeni parti mujj mooy disparaître.
D'accord.
Ku ko wedd laa jël PDS.
Am na solo sëñ.
Bañ ne woon amuñ plan B, amuñ plan C. Benn plan lañ am.
Muy Karim.
Muy plan muy Karim Wade.
D'accord.
Waaw, voilà, léegi loolu daal. Rafetlu naa ko ak yar bi ci président bi. Yar bi ci soxna yi. Macha Allah.
D'accord. Alors sëñ bi, lii nag mooy waxtaan bi dëgg-dëgg, ndax Naan indépendance bi neexoon na trop, mais ca guddi ga lañ jàkkaarloog suñu njiitu réew di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Suñuy naataango demoon fa. C'est que mu waxtaan ca palais de la République. Benn ci pàcc.